Kéemaan TV moo leen di may naafile du jour ak Serigne Abdou Lahad Kéemaan.
Aousu billahi samin alim mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaare, di am mbégte bu baax ak kontaante ci fii ñu leen baaxoo nuyoo muy Kéemaan TV. Di santaat Yàlla bu baax a baax sunu borom bi mu ñu dimbilee ba ñu toogaat fii tey ngir andil leen naafile yi nga xam ne ñoo ngi koy tuxale ci Xuratul Ayni. Sëriñ Souhaïbou Mbàkke radiyallahu taala anhu mu wax ne guddik fukkeel gi tey ku ci julli ñeenti rakka, rakka bu ci ne Fatiha benn yoon, Ayatul Kursi yu itam benn yoon, Ina anzalnaahu 10 yoon, bala moo jógee fa mu doon jullee des na ko jéggal bàkkaaram yu jëkk ak bàkkaaram yu mujj, des na ko bindal tiyaabay 50 nit ci wàllu ci way dëggal yi, ak tuyaabay 70 nit ci ñu jee ci jihaad. Te bala moo génn àdduna dana mos lu bokk ci dëri àjjana yi, te des na ko ràmmuloo 70 nit ñoo xam ne sawara yeyoon na leen. Kon naafile gi gàtt na, waaye ñoo ñaan ci Yàlla ci kàttanam ak mbaaxam, daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, képp ku ko def Yàlla nga ci taseeg tawfiixi sunu borom subhanahu wa taala. Ñu ñaan ci Yàlla Sëriñ Souhaïbou Mbàkke, sunu borom bi subhanahu wa taala yokk ay leeram te taasuñ ci barkeem, ba lépp loo xam ne rek jaamu nañ ko ci Yàlla na ko ci Yàlla defal tawfiix ak ndam, ñu bokk ak jullit ñépp ak taalibe yépp. Ngeen baal nu àq. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.